Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Alam tara ila allazina xaraju min diyaarihim wa hum ulufun xadara almawt fa qaala lahum allahu muutu summa axyaahum inna Allaha lazu fadlin ala nnaasi walakin aksara annaasi la yashkurun. Su boroom tabaraka wa taala ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xamu xisab ñi nga xam ne dañoo dawoon jóge ci seeni suuf, jóge ci seeni kër, te nee na booba ay junni lañu. Alam tara ila lasina xaraju min diyaarihim, génn nañ seeni kër, waxum uluuf, te ay junni lañu, xadaral mawt, ngir ragal dee. Dégg ñu ne feebaru mbas la wala ab xeex daal bu ñu war a jaamaar lool, ñu ragal caa dee. Ragal dee daal moo leen tax génn daw jóge ci seen dëkkuwaay, moo xam feebar la ñuy daw wala am noonu la ñuy daw. Fa qaala lahumullahu muutu, suñu boroom tabaraka wa taala rey leen, ne leen dee leen, ñu ñëpp ñu deewandoo benn yoon. Mu nekk mbugal ci seen daw googu ñu doon daw ci dogalub suñu boroom tabaraka wa taala. Daw gi ñu doon daw dogalub Yàlla, loolu la leen suñu boroom mbugale, far liñ doon daw mu far leen dal. Fa qaala lahumullahu mootu, suñu boroom ne leen dee leen. Bi ñu dee, summa axyaahum, topp mu dundalaat leen. Suñu boroom tabaraka wa taala dal leen di dekkalaat ginnaaw ab diir, ngir ñu mën a dundaat mottali seenu dig, seeni fan fam waroon a yem. Ndax dee googu moom mbugal la mu leen Yàlla teg rek, waaye seen dee jotagul woon, seen dee dëgg-dëgg nga xam dañ fiy jógee. Ak it ngir mu mën a nekk ak waar ci ñoom, bañ xam ne dogalub suñu boroom du lu ñuy daw, ndax foo daw jëm fa maga fa, mi ngi ànd ak yow itam, ngir ñu mën a tuub, waaye itam keneen ku ñëw seen gannaaw itam man cee waaru. Mu ne inna Allaha la su fadlin ala naas, Yàlla day ku am ngëneel lu màgg la lu mu defal nit ñi ci xéewalam yu bari yi yim leen defal, kenn mënu koo lim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, boo ne lim xéewali Yàlla yi doo ko mën a dakk, doo ko mën a jeexal, ndax danga ko dul xam sax. Walakin aksara annaas la yashkurun, waaye nag ànd ak xéewal yooyu yëpp lu baree bari ci nit ñi duñu sant xéewalu Yàlla ci waroon koo jariñoo ca anam ga gën a mat, anam ga gën a rafet, dimbali ko ci topp Yàlla. Waaye léeg-léeg dañuy dimbali ko xéewalu Yàlla sax ci mooy Yàlla. Wa qaatiloo fi sabilillah, suñ boroom ne yéen jullit ñi na ngeen xeex ci yoonu Yàlla, xeex goo boo xam ne ngir dëgëral diine suñu boroom moo ko tax a jóg. Wa'lamu anna Allaha samiun alim, te ngeen xam ne suñu boroom day kuy dégg la mboolem wax yi ak fu ñu ko mën a waxee, moo xam lu ñu wax ci suuf la wala lu ñu wax ci kaw la wala lu ñu tëju di ko wax la, lu mu mën a doon rek lépp daf koy dégg. Seen wax yépp da koy dégg, waaye alimun ko xam la seen yéene yépp itam xam na ko ak seen jëf yi. Kon dégg na wax yi, waaye lu jiitu wax ji sax xam na yéene ji. Alimun wa anna Allaha samiun alim, loolu dañ ko war a xam. Wa'lamu, xam leen bu wóor ni anna Allaha samiun alim. Man za allazi yuqridu Allaha qardan xasana, Suñu borom ne ana kan mooy dundle ci yoonu Yàlla, joxe alalam ci yoonu Yàlla, dundle joxe wiin woo xam ne wu rafet la, woo xam ne sàkku ab yool rek moo tax mu di ko def. Loolu mooy xardan xasanan. Mel ne kuy lebal suñu borom tabaraka wa taala, ndax gannaaw dala koy delloowaat day mel ne kon bor la. Fa yudaa'ifahu lahu ad'afan kasira, nee na suñu boroom da ko koy fulandeel, da koy yokk lim yu baree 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 bari, ad'afan kasira rek mën na multiplier wu ay yooni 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 yoon lam joxe woon. Su nam ko misaale ci aaya bii ñëw ci kanam, ku ji wenn pepp mu sax nekk juróom-ñaari gub, gub bu nekk def juróom, def 100 pepp, te loolu moo li ci gën a néew, wenn pepp andi 700 pepp ci misaal. La ñuy indi sax masal la ko tuddee, misaal la, waaye gub bi sax dana def lu ëpp 100 pepp. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, suñu borom tabaraka wa taala day ngëpp waaye day tàllal. Maanaam day ngëpp mooy koo xam ne dafa xaw a xatal wërsëgam ci ay jaamam, dana tàllal mooy koo xam ne dafa yaatal wërsëgam ci ay jaamam. Ñaar yépp suñu borom tabaraka wa taala daf koy def ngir la xikma, kenn ku nekk la jaadu ci moom, la gën ci moom, moom xam na ko. Nag kuy ñaan wërsëg lool te bu amoon wërsëg wa duutu ko tal, duutu ko tal, surtout duutu tal diineem. Diineem nag mooy li ëpp solo ci moom, gën a féete kaw, ndax wërsëg wi bu la xañee sa diine it danga koy xëyër bis rek bàyyi ko fi dem, te fa nga jëm moom diine rek moo la fay jëriñ. Am na it ñu muy yaatal seen wërsëg, moom it nattu la ci ñoom, ñaar yépp nattu la. Wërsëg wu xat nattu la ndax da nga muñ, wërsëg wu yaatu nattu la ndax da nga sant, te mooy xéewal ga lu mu yaatu yaatu doo ca def dara lu naqar Yàlla, te fépp fu mu la digal ne la def ko fa nga def ko fa. Wa ilayhi turjaun, te ci moom nag ngeen di dellu si. Kon bu ñu xamee loolu, xam ne ki yaatu wërsëg ak ki ko xat léegi ñépp ñoo bokk fu ñuy mujj. Ki yaatu wërsëg, wërsëg wi du tax mu sax fi dàkk, ki xat wërsëg it gàtt wërsëg wu xat wi du tax mu jóge fi te jógeem fi jotut. Kon nag ñépp ci borom bi tabaraka wa taala la ñu delsi. Lu ci Yàlla nattoo nit rek na ko muñ. Wala nabluwannakum bi sharri wal xayri la wax, danaa leen nattoo aw ay, nattoo leen aw yiw, fitnatan, mu nekk fitna ci yéen, nekk ixtibaar ci yéen, nattu leen. Booba it ma ngi ko daanele wa ilayhi turjaun, ci moom ngeen di dellu siwaat. Alam tara ilal malai min bani israil, suñu boroom ne yow yonent bi, ndax xamoo xissab ñi nga xam ne ci banu israil lañ bokkoon, nekk ñi jiite muy kàngam ya, kilifa almala. Buñ ko waxee mooy mbooloo mu nekk ñi ca féete kaw jiite nit ña, teraanga jaag yépp ëpp ci seen loxo, ñu nga xam ne ñooy njiit ya, ñooy dignitaire ya, ñooy notable ya. Mu ne ñooñu nga xam ne min bani israil, ñu ngi bokkoon ci banu israil min baadi Muusa, gannaaw Muusa, boobu Muusa jóge na fi. Is qaalu li nabiyin lahum ib'as lana malikan, ñu wax benn yonent, ndax diggante Muusa ak Isa ay anbiya yu bari dox nañ fi, duñ nekk nag rasool ci li Muusa doon woote rek ci li ñuy woote ba tey, yoruñu seen risaala bopp, waaye al anbiya lañ. Téere bi dañ koy xam xam gu mat sëkk li Muusa doon jàngale, waaye di ca woote nag duñu woote seen woote bopp, duñu am seen risaala bopp. Moo tax ñu bari lañ ambiya u bani Israël yooyu. Mu ne ñooñu nga xam ne ñoo doon kilifay mbooloo ma, dañoo wax benn nabi ci ñoom ne ko ib'as lana malikan, dañoo bëgg daal nga wutal nu njiit, falal nu daal buur boo xam ne mooy jiit, moo nuy jiite, nu ànd ak moom mën a xeex sunu noon ci yoonu Yàlla, nu xaatil fi sabilillah, ñu xeex ci yoonu Yàlla. Qaala Yonent bi ne leen: hal asaytum in kutiba alaykum alqitaalu alla tuqaatilu? Ndax mën naa am du bu ñu farataale yéen ci yéen xeex du ngeen xeex? Ni ñu leen gisa daal ak ni ñu bëgg a dunde ak ni ñu toppi seen bakkan, ñoom ñoo ñu wax di proposé naan nañ nu wutal njiit loo xam ne daf nu jiite, nekk suñu buur, nu xeex ànd ak moom. Yonent bi ne leen: ah, foog nañu lool day ne bu ñu farataalee ci yéen xeex du ngeen xeex. Xeex ba la ca nekk ci ñàkk sa bakkan, ñàkk sa alal, coono yu metti, te yéen dundu alal ngeen di dund ak dund ku bëgg a dund lool. Qaalu wa ma lana alla nuqaatila fi sabilillah. Ñu ne nun lan moo tee nuy xeex ci yoonu Yàlla? Ñun kat def nañ lu jar xeex. Waxad uxrijna min diyaarina, génn nañ nu sunuy kër, sunuy noon njigi nuy génne sunuy kër, wa abnaina, di nu tàggaleeg sunuy doom, soril sunuy doom, rey leen wala ñu jàpp leen. Ñu ngi koy def sunuy doom, di nu génne sunuy kër. Kon nag am nañ motif, am nañ sabab bu war a tax nu war a xeex. Waaye boo gisee mu ne leen ñi ngi ragal ne bu ñu ne farataalee ci yéen xeex bu ngeen xeex, mooy ak ragal lañ gis ci ñoom, ndax yii ñu leen doon def yëpp dañ doon daw, fu ñu leen fekk ñuy daw di làqoo, ñuy leen di jàpp ak di rey seeni doom ak di leen tëj kaso, yooyu yëpp te defuñu benn action boo réaction boo xam ne day tax ñu mën a jàkkaarloo seen noonu. Moo tax bi leen yonent bi proposé ku leen jiite, falammaa kutiba alayhimul qitaal, ñu farataal ci ñoom xeex, tawallaw, dañoo dëdd, dañoo wane gannaaw, dañoo daw, nanguñu xeex, dañoo ragal. Illa qalilan minhum, lu ca lu ñu néew ci ñoom rek ñoom ñoo nangoo engagé ci xeex bi. Waaye ñi nga xam ne tàmm nañ dund bu neex yépp moom, foo leen fekk duñ bëgg situation bi soppi. La ñuy dund lu jël lu ñàkk a ñàkk a ñàkk a jub, duñ bëgg mu soppi, ndax avantage yi ñu ci am na. Waaye ñi nga xam ne ñaar moom amuñ ca yooyu njëriñ, ñooy nangoo jaamaarloo ak loola. Wallahu alimun bi zalimin. Suñu borom tabaraka wa taala nag xam ne ñi nga xam ne dañuy tooñ seen bopp ci fecci kóllëre, ndax ñoom ñoo kóllërante woon ñaan yonent bi ne na ñaan Yàlla mu jox leen ndigal lu xeex, te itam na leen wutal koo xam ne moo leen di jiite ci xeex bi. Kon nag ñooñu nga xam ne nag bañ leen joxee ndigal dañoo wane gannaaw, ñooñu tooñ nañ ci fecci kóllëre. Wa qaala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum taaluuta malika. Yonent bi ne leen Yàlla yabalal na leen ku ñuy wax Taalut mu nekk seen njiit. Taalut ci nit yi serpent yi rek la bokk, bokkul ca kàngam yi. Moo tax xaalu ñu ne annaa yakuunu lahul mulk, ah kooku fu muy jëlee nguur? Bokkul ci famille royale bi, maanaam ñiy doon nguur gi bokku ci, te itam nekkul ko am alal. Bu doon wax daal dañ naan ci doomi baadoolo rek la bokk. Kooku kon nu muy doonee buur? Annaa yakunu lahul mulku alaynaa wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, nun noo ko gën a yeyoo nguur gi. Waaw, ñun ñi nga xam ne jàpp nañ daal ñoo daan doon nguur, seeni baay seeni maam ñoo fi doon fal, te itam ñoo am alal, ñoo nekk ci kanamu nit ñi, ñu ne kon buur bi ci ñoom la jóge. Dafa mel ne kon kenn ci ñoom lañ bëggoon ñu fal ko buur. Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, ndax lan? Walam yu'ta sa'atan minal maal. Gis nga kon ndekete politique muy wut nguur bu jaarul yoon yàgg na fi. Parce que ñoom jàpp nañ ne nguur ki koy wut war koo mën a am mooy ki am alal bu bari, maanaam mën a ger nit ñi ba nit ñi ànd ak moom ngir alal. Ñu ne kii daal yeyowul nguur ndax amul alal. Nguur du alal, ci nit ki lay nekk, xam-xam, aw fit, am xel, loolu moo war a nekk ci kii yore nguur, ndax alal jama nga fa, alal yi réew ma lañ jël dajale lépp jox ko, kon kooku jël mu yor alal yi boppam.
Su fekkee ne loolee ñu koy jox da ko jënde alal boppam, bu ci jotee day jàpp ne loolee moo ko moom. Mel ne kii commerce rek, lim joxe capital bi mu joxe, bénéfice ba mu andi, day jàpp ne moom moom bénéfice bi. Kon kii wut nguur joxe ci alal, ñàkk ci alal, doog caa jot, bu jotee ca nguur gaal la ca nekk ci alal lépp, day jàpp ne bénéfice la, ndax moo investir alal. Loolu yàgg na fi, moo tax ñi koy def di jàng. Qaal, yonent bi ne leen: inna Allaha astafaahu aleykum, Yàlla moo ko tànn ci seen kaw, Yàlla moo ko tànn. Lii ngeen di wax teewul Yàlla defal na ko loo xam ne nekkul ci yéen. Moo tax mu ne wazaadahu, dolli na ko bastatan fil ilmi, ak yaatu ci xam-xam. Yàlla jox na ko xam-xam bu yaatu, waaye wal jismi, yaatal na ko itam, may na ko kàttan ci yaram, ku am jëmm la, ku am wér la, ku mën a jiite ab xeex la. Léegi kon njiit itam ñaar yooyu war na cee ne, xam-xam war na cee ne, waaye yaram wu wér wu am kàttan wu mën a dékku lu bari itam war na nekk ci moom. Ndax nag mooy njiit, lu ñuy woote ci coono lépp mu ca war a jiitu. Mu ne wallaahu yu'ti mulkahu man yashaa, Yàlla nag mooy jox nguuram ku ko soob. Du yéen fi ngeen ko yaakaar ak ñi ngeen di proposé, déedéet, Yàlla mooy jox nguuram ku ko soob. Wallaahu waasiun alim, Yàlla moom ku yaatu la, li mu yor yaatu na lool, waaye nag alim, xam na nag fu koy def, xam na ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, ñam waajal ba nga xam ne mën nañ koo dégg, loolu moom xam na la. Kon ay bi dañ ci dégg ne kon njiit war na am xam-xam, bastatan fil ilmi, ay xam-xam la njëkk a tudd, boo xam ne sax moo ko ëppalee ñu bari ca ña muy jiite. Zaada ko daf koo dolli, nit ñi xam na li nit ñi xam, waaye da caa dolli nag xam na leen lu nit ñi xam. Kàttanu yaram bi itam toll na nit ñi toll, waaye borom bi mayaat na ko kàttan boo xam ne mayu ko ñeneen. Lépp rek ngir waajal ko pour mu mën a jiite. Wa qaala lahum nabiyuhum, yonent ba tey ne leen: inna aayata mulkihi, liy firndeel nguuram yii ne lu légitime la, lu tegu ci yoon la, ci Yàlla la jógee, an ya'tiyakumu taabut, an ya'tiyakumu taabut, mu andil leen gaal ga, gaal gi nga xam ne ca Moussa lañ ko doon nekkoon, nga xam ne téere yi Moussa yi ca la nekkoon, seen noon yi dañoo xeexoon ak ñoom ba nangu gaal ga yóbbu, te gaal googu ca la seen lépp nekk. Mu ne leen kii nag dana leen ko indilaat, kii ma tànn nii, yi nga xam ne Yàllaa ko tànn, lii firndeel ne moom buur bu légal la, bu tegu ci yoon la, muy loolee ngeen ñàkkoon te gën a foor ci ngeen amoon, moom dana ko andi. An ya'tiyakum taabut, taabut muy waxande, lu war a waxande, muy gaal bu mag a mag loo xam ne suufu Muusaa ya ca la nekkoon, muy Tawraat, noonu yee ko jëloon ci ñoom. Te nee na gaal googee fiihi sakinatun, nee na luy joxe ak dal, bu ñu ko jàngee jariñoo la ci biir, dañu seen xol yi day dal. Mën a ragal gi ñu ragal di féer-féer fu ne ñuy daw, noonu yi leen dàq, mën naa am li ñu xamatul la Moussa jàngale woon la, ndax loola fañ ko dencoon dañ ko yóbbu. Fii sakina, bu ngeen ko jotee da ngeen di amaat sakina, da ngeen di am dal min rabbikum, ko bàyyi ko ci seen borom. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun, te itam da ngeen ca fekk loo xam ne ma nga dese ca la nga xam ne Muusa, njabootu Muusa ak Haaruna ñoo ko fa bàyyi, maanaam seen jeexit ya da ngeen ko fa fekk, lu mel ne yatu Muusa waag dammiti àlluwa yaag yooyu yëpp da ngeen ko fekk ca biir gaal googee. Taxmiluhul malaayika, nee na lii wane nag firnde ji gën a rëy nag ne moom kii Yàlla moo ko tànn, mooy malaayika yi ñoo koy yanu, ñooy indi gaal gi ci ndigalu suñu borom tabaraka wa taala, ñoo koy jële ji ca noonu ya ko yoroon andi ko, andi ko ko moom. Su ko defee nag mu wan leen inna fi zalika la aaya, ne loolu nag xanaa kéemtaan bu rëy ngi ci, mu'jiza ngi ci, miracle noonu yoo xam ne kenn ñëwut a jege fañ nekk ndax ñoo leen ëpp doole lañ dencoon.
Jël ko di ko garde, malaaka yi jël ko ci ñoom andi ko. Kooku kim jaare ci moom, kon xam ngeen ne fi mu tegee ci jiite moom la fete. Inna fi zalika la aayatan lakum in kuntum mu'minin. Su fekkente nag dëggal ngeen Yàlla ak ko yonent bi leen wax ne ci Yàlla bàyyi ko, bu ñu ko wax ngeen dëggal ko, kon de da ngeen xam ne kii lii kéemtaan la ko Yàlla jaarale ci moom. Léegi nag kon kooku ñu leen tànnal mi ngi tudd Taalut, ki leen yonent bi tànnal war leen a jiite, Taalut la tudd. Léegi nag kon tànn nañ ko, ñi ngi ko doon contesté, waaye léegi mujj nañ ko nangu ne moom war naa mën a jiite, ndax rawatina firnde yi ñu gis ci moom. Léegi nag ànd naa ñoom nag jiite leen nag ñuy dem nag di xeex jëm ca seen noonu. Mu ne falammaa fasala Taaluutu bil junuud, bi nga xamee ne Taalut génn na ànd ak soldaar yi, génn na dëkk bi nag léegi, tàggale ko nag dëkk bi, mooy fasala, quitté na daal, ànd ak soldaar yi. Bi demee ba ci yoon bi nag ñu mar lool. Qaala, mu ne leen inna Allaha mubtaliikum bi nahar, ci sunu kanam danañ dajeeg ak dex, waaye Yàlla da leen koy nattoo, bu ca kenn naan, da ngeen koy jéggi rek jàll. Fa man shariba minhu fa laysa minni, ku ca naan bokkoo ci man. Ndax dex gi Yàlla da leen ko nattoo ngir gannaaw mbooloo mépp ànd ak moom, te mbooloo mi ay naafeq a ngi ci, ay ñu gëm a ngi ci. Suñu borom nag ngir mu ràññetle naafeq yi ñu feeñ, ndax naafeq moom lu mu bari bari mbooloo su demee gàcce rek da lay gën a teg, ndax day mujj sax féeteeg noonu ba far di la sot. Moo tax mu ne leen ku ci naan nag ca ndox ma bokkoo ci, bokkoo ci man. Doo mën a doon koo xam ne des na mën a sukkandiku ci yow ci jihaad, duñ la mën a yóbbaale ci jihaad. Wa man lam yat'amhu, ku ko mosul nag, fa innahu minni, kon moom ci man la bokk. Kooku moom gëm na Yàlla, mën naa muñ itam coono jihaad, ndax ku mënta muñ coono aw mar, kon coono jihaad la ca ne doo ko mën a muñ. Te itam toppul ndigalul ki jiite, ndax it xare bu fekkee déggaluñu njiit li, ordre yi muy joxe kenn du ko nangoo topp, ñooñu itam kon amuñu njariñ ci xeex bi. Gannaaw nee na leen bu ca kenn naan, ñi dëgër bopp ba naan ci, ñooñu boo leen yóbbaale ci xeex itam, boo demee ci xeex ba ndigal loo joxe itam duñ ko topp. Illa man iqtarafa xurfatan bi yadihi, lañ ca may daal lu ko korfati, korfati loxoom tuuti rek, mu ko sa tànk, waaye korfati la, moom ngay cof tuuti rek naan, tooy la ko say tuñ, tooy la ko sa put, loolu moom may nañ ko ci, loolu daal lañ ci may. Illa man iqtarafa xurfatan bi yadihi, loo xam ne dafa korfati ab korfati rek ci loxoom. Bañ ca yegsee nag mu ne fa sharibu minhu, ñu naan ca. Mbooloo mi ba ñu jubee dex gi rek dañoo mel na ñu tàggoog seen sago rek, ñépp di naan. Illa xalilan minhum, lu mooy lu néew ci ñoom rek ñoo naanut. Ñoom ñoo muñ mar wi ak tàngaay bi, moom mar nañ te tàng na lool. Ñoom ñu yem ci korfati tuuti rek, tooy la ko seen put. Boobee nag ci la ñooñee nga xam ne moom naan nañ, ci lañ daal di dëpp. Moo tax mu ne falammaa jaawasahu, ba nga xamee nag weesu nañu dex ga nag, weesu romb nañu dex ga léegi. Huwa wallasiina ma amanu maahu, gis nga moog ñëggam ànd ak moom, kon ña ca des moom dëpp nañ. Waaw, foofa moom mooy test ba, foofu lañ defee test, ñiy baax jàll, ñi baaxut dëpp. Waaw, moo tax kon lu waay di def ci mbooloo itam, bu mu xër ci mbooloo mi na bari rek, mbooloo mi na bari, waaye mbooloo mi na baax, na doon mbooloo mu wér te dëggu. Lu ñu néew néew moo gën mbooloo mu bari moo xam ne dëgguwuñu. Da ngay dem ba egg ca fa mbir yi gën a tare, ñu ne roseet, wan leen gannaaw, bàyyi leen ca mbir ma, wala sax ñu dem féeteeg noonu ya, wala di leen jox seeni xibaar. Xaalu, waaye nag ñi gëm Yàlla yi teewul nag itam nag, tiit nañu seen mbooloo mu bari mi wàññi ko. Xam nga mbooloo soldaar yu bari dem àndandoo ba yàgg mat ay junni, ñu wàññi ko ba la ca des, wax nañ ne ay 300 lay tollool, tuute ca des.
Daanaka day xaw a tolloog ñi doon dem Badar rek, 310 ak lu teg tuuti daal ñoo ca desoon. Moo tax qaalu laa taaqata lanal yawma bi Jaaluuta wa junuudi. Ka ñuy jaamaarloo nag armeb noon yi, ka ko jiite Jaalut la tudd. Armeb ñi gëm Yàlla ki ko tudde Taalut la tudd. Kon diggante Taalut la ak Jaalut. Taalut moo jiite ñi gëm Yàlla, Jaalut moo jiite ñi gëmul Yàlla. Moo tax ñooñu gëm Yàlla nag ñu ne ñun day amunu kattan ci mën a jàkkaarloog Jaalut ak soldaaram yu bari yii mu yor, te ñun ñi àndaloon genn wàllaat ga dëpp nañ. Waaye xaala allazina yazunnuuna annahum mulaqullah, mu ne ca biir mbooloo moomee gëm Yàlla am na ci ñu gën a dëgëraan ngëm nag. Mu ne ñi nga xam ne am nañ kóolute bu wér ci ne moom danañ dajeeg seen borom tabaraka wa taala, ne kam min fi'atin xalilatin xalabat fi'atan kasiratan bi isnillah. Déedéet, bu ñu ragal Jaaloot ak mbooloo mi li muy bari bari, bu ñu ko ragal. Ndax lan? Bari waana mbooloo mu néew not gañe mbooloo mu bari ci ndigalul suñu borom tabaraka wa taala. Kon ñooñu ñi ngi dalalaat xel yi, ñi ngi yëkkatiwaat moral bi, parce que lee ñee la ñuy wax day décourager nit ñi. Ah, ñii mënuñ ci ñoom dara, laa taaxata lana yawma bi Jaaluuta wa junuudi. Loolu boo ko waxee même ki jàmbaare woon sax day xaw a njàmbaaram day wàññiku. Waaye ñii yëkkatiwaat nañ moral bi ne leen déedéet, kam min fi'atin qalilatin xalabat fi'atan kasiratan bi isnillah. Bari waa na mbooloo mu néew gañe mbooloo mu bari. Kon mbir yi nekkul rek ci matériel, matériel sabab la, waaye mbir yi mi ngi ci dogalub suñu borom tabaraka wa taala. Wallahu maa sabirin, Yàlla mi ngi ànd ak ñi nga xam ne dañuy muñ. Ki muñ moom sax kooku mooy am ndimbalul suñu borom. Mu ne wala ma barasu li Jaaluuta wa junuudi, ne nag ba nga xamee ne nag jàkkaarloo nañu nag, face à face nañu ak Jaalut. Barasu léegi kenn nëbbootu, ku ne yaa ngi gis sa morom, jàkkaarloo nañu, dara doxatul seen diggante. Qaalu, ñi gëm daal di ñaan suñu borom nag ne rabbana afriq alayna sabran wa sabbit aqdaamana wansurna alal qawmil kafirin. Gis nga loolu mooy arme bi gën a rëy nag, ñoom am nañ ko te ñee amuñu ko. Moo tax muy wax ca suratul Maida ne in takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Nee na bu ngeen dee xeex ak yéefar yi, bu ngeen ci dee yëg métit, ñoom it dañuy yëg métit. Ni ngeen koy yëgee, ngeen ëppalee leen nag li ngeen yaakaar ci Yàlla, te ñoom yaakaaruñ ci Yàlla dara. Waaw, bu dee métit yi moom yéen a ko bokk di yëgandoo, nit lañ ne yéen. Buñ leen dóoree jaasi mu metti, mais ñoom it ku leen dóor jaasi mu metti, ñoom noonu yi. Kon foofu yéen a fi am, ngeen ëppalee leen nag yaakaar Yàlla. Gis nga ñii yaakaar jooju lañ dëggal, daal ne Yàlla, Yàlla na nga nu sotti ak muñ, afrix alayna sabran, dañ xam dañ koy sotti ba mu daj kap, wa sabbit aqdamana, te nga dëgëral nag sunuy ndëggu ca foron xeex ba, ñu mën fa dëgër ba kenn du reculer, kenn du daw, kenn du dellu gannaaw. Wansurna alal qawmil kafirin, te nag Yàlla na nga nu may ndam, may nu ndimbal ci kaw nit ñi nga xam ne ñu weddi Yàlla lañ. Ñaan googu lañ ñaan. Waaye gis nga rek la ca teg mooy fahazamuhum, gañe nañu leen bi isnillah, ci ndigalul Yàlla. Yàlla kon bëggul jenn jaloore jooy am rek di ko askanalewaat ay nit wala di ko askanale sa bopp, lu ci am rek Yàlla la. Fahazamuhum bi isnillah. Wa qatala Daawudu Jaalut. Booba yonent Yàlla Daawud mii nekkagul ab yonent, ma nga woon ca biir mbooloo ma. Am na ñu ne sax booba moom sax nekkul mag, dafa ñëwoon rek mel na kuy seetaan. Waaye bi nga xamee ne nag Jaalut ma ngay wëndeelu, Jaalut dafa doon ku ponkal lool, mën a xeex lool ba ñépp ragal ko. Muy wëndeelu war aw fasam nag di laaj mubaarasa. Mubaarasa mooy corps à corps, nga xam ne dañ koy def kenn kenn. Xare bi léeg-léeg dañuy njëkk a isente, kenn ku ne génn sa jàmbaar, ki génn jàmbaar, ñu dox daje ba xam kan moo ciy rey morom ma balaa xeex bee tàmbali. Loolu nag la doon, loolu dañ koy tiitalaate ñi ci des. Mu génn nag di défilé ak ko fasam ak ngannaayam ak colug militaire gi mu sol, ne Taaloot, génneel sa soldaar yi nga gën a wóolu, Koo gën a wóolu ci soldaar yi nag génn ma jàkkaarloog moom. Mu ko waxi kenn ñemewute génn, li ñuy gëm-gëm Yàlla, waaye waa ji ragal nañ ko ragal goo xam ne moom kenn ñemewute génn. Daawud rek moo génn ne moom mën naa jàkkaarloog moom, te booba moom ku ndawe la, te itam jëmm ji itam wax nañ ne dafa gàttoon sax, amul daal kàttanu yaram gooy gis daal goo xam ne jàpp nga ne war naa mën a jaamaarloo ak ponkal mii nga xam ne soldaar yu mag yi sax dañ koo ragal. Waaye ba ko Taaloot joxee ndigal pour mu jaamaarloog moom, da koo daal di rey. Wa qatala Daawudu Jaaluuta, Daawud rey na Jaalut. Moom nag ca loolu nag ci la ko Yàlla joxe nguur gi. Wa aataahu llahul mulk wal xikma, Yàlla daal koy jox nguur ga. Ki nga xam ne moo doon buur bi kat, bi nga xam ne Daawuda mii moo rey ki leen gënoon a jaaxal, ci la ko bàyyee nguur gi nag. Waaye Yàlla sax nag moo ko jox, Yàlla ko digal mu jox ko ko. Te itam Yàlla kattanal gi mu ko kattanal ba mu rey ko, ci lañ xam ne léegi kii moo yeyoo nekk buur. Wal xikma, waaye jox ko itam xam-xamu bu am njariñ, te mooy def ko yonent. Waaw, dañ ko def buur ba noppi def ko yonent. Wa allamahu mimma yasha, Yàlla xamal ko ci li ko sopp. Kon nekk na buur, nekk na yonent, ni ko doomam nekke woon muy Suleymaan. Moom la borom bi naan wa sadatna mulkahu wa aataynaahu xikmata wa fasla alxitaab. Gis nga ci suuratu Daawud, suuratu Saad, sadatna mulkahu, jox naa ko nguur goo xam ne maa ko dëgëral man Yàlla, nguur gu dëgër. Wal xikma, waaye wa fasla alxitaab, mën a wax, mën a discours. Moom la ñuy wax mooy xatibul anbiya, bu yonent yi dajee mooy seen porte parole, moo ci dàq wax. Fasla alxitaab, mën a wax ju éloquent lay wax. Walaw laa dafullahi nnaasa baadahum bi baad, nee na budul woon ak aar goo xam ne Yàlla da koy aar diggante ñenn ñi ak ñi ci des, maanaam mooy dox diggante ñii ak ñële. Bu fekkoon ne lu ay nit bëgg ci ay nit rek man ko, Yàlla du ca dox ci diggante bi. Kon nee na la fasatil ard, kon kaw suuf yàqu na. Toujours ay nit tëral ay plan pour bëgg a faagaagal ay nit, Yàlla échoué plan yooyu du sotti. Kon Yàlla mooy def, mooy aar nit ñi, mooy dox seen diggante, mooy dox seen diggante. Waaye ñenn ñi ñu ëpp ñenn ñi ay pexe, ñoo leen ëpp ay kàttan. Gis nga Jaaloot moom ak soldaaram yu bari yi mu yoroon, jàppoon na ne ñee moom bu yegsee da leen di maasale rek. Waaye nag suñu borom tabaaraka wa taala mooy dox ci diggante bi. Walakin Allaha soo fadlin alal alamin. Gis nga nee na Yàlla ku baax la, ku bari ngëneel la ci bindeef yi. Bàyyeewu leen ñoom ci seen biir rek, ñi ëpp doole di rey ñi ci des. Tilka ayatullah, mu ne lii nag firndey suñu borom tabaraka wa taala la, ay tegtalam la. Natluha alayka bil xaq, dañ la koy nettali ci dëgg. Gis nga kon xissa yi, te booba jullit ñi ñoom it duggaguñu ci xeex, waaye comme ñi ngi leen di jàngal xissa yi ñi leen fi jiitu woon nekk mbooloo mu néew. Gis nga lii da ngay mën ngaa wax ne préparé la ci xaswatu Badar, ndax li ñuy dund moom la jullit ñi dund ci Badar, moom la jullit ñi dund ci Badar, muy mbooloo mu néew jàkkaarloo ak mbooloo mu bari. Waaye ba ñu gëmee Yàlla, wóolu Yàlla rek, teewul gañe nañu leen. Kon yii dañ leen doon préparé, di leen jàngal ne lii li ngeen di bëgg a jànkonteel am na ñu ko ñu leen jiitu woon ñu ko doon dund, waaye ba ñu àndeek suñu borom wóolu ko, daf leen a defal ndam. Moo tax mu ne ko tilka ayaatu lay natluha alayka bil xaq, ñi ngi la koy jàngal ci dëgg. Kon jàngal gi am na lu muy tekki. Xissa yi Alxuraan di nettali, wax na ko sax, nahnu naqussu alayka min anbaai rusul maa nusabbitu bihi fuaadak. Li ñu lay nettali ci xibaar yi yonent yi jiitu woon dalay dolli njàmbaar, day dëgëral sa xol, dalay dëgëral, gën a tax nga gën a ñeme, sa xol gën a dëgër. Ndax looy def bu ñu la diw defoon na ko te ba mu nii la ci génne, ah yow itam loolu dalay dalal sa xel. Wa innaka la minal mursalin, yow nag yaa ngi bokk ci yonent yi nga xam ne yonent dëgg lañ, Yàlla moo leen yónni, du koy woote wa ak yonent. Waaye gis nga borom tur da ko gën a confirmer ne ko yonent nga.
Gis nga Yaasin wal qur'aan al hakim innaka la min al mursalin. Gis nga fii mu ne ko wa innaka la min al mursalin, ndax niñ koy dutee kii du yonent, kii jinne koy feeñu, kii yooyu mën ngaa dem sax ba yow sa bopp sax nga ne mbaadu li nit ñi wax day dëgg, mbaadu li may gis nan malaaka la, mbaadu jinne, mbaadu leneen. Waaw, ndax ñoom loolu lañ doon wax, kii li muy gis innama yuallimuhu bashar, nit a koy jàngal, wala ñu ne dafa dof. In huwa illa rajul bihi jinnatun, bihi jinnatun, jinne ko jàpp, fatarabbasu bihi hatta xiin, xaar leen ko tuuti rek ndof gi yóbbu ko wala mu faatu. Borom bi ne ko wa innaka la minal mursalin, yow yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo leen yónni. Inshallah.